Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu tey jaare umal islam bi, di xaasal am nuyoo murit gi, di nuyu itam tey jaare ki nga xam ne samay kàddu yi jàngat ci jotaayam laa ko jëmee, jotaay bu mu defoon muy Sëñ Xaadim Mbàkke Ifan, nga xam ne nee na maam maram yee la, mooy maam ma xaram, mooy maam ci wet yëpp. Wax na dëgg nag, karamu nasab ci fadlul ixtisaas yi la bokk, mooy ngëneel yi nga xam ne Yàllaa koy jagleel nit. Inna Allaha astafa aadama wa nuuhan wa ala Ibrahim wa ala imran ala alamin. Inna Allaha astafa aadama wa nuuhan wa ala Ibrahim wa ala imran ala alamin. Maam ma xaram nag bilaa shakkin moom Afrique soowu jant kenn du ko wax ni ko maa la gën a barkeele ay sët. Waaw, kon ku ca bokk rek seddu nga ci ngëneelal askan, tedd ngay askan. Donte moom tedd nga jooju nag wax nañ ni am na yeneen ñaari tedd nga yu ñëw yoo xam ne su ko gungee dana gën a rafet, mooy li ñuy tuddee saraful ilmi, muy tedd ngay xam-xam, ak saraful axlaax, muy tedd ngay jikko. Sëñ Xaadim Mbàkke Ifan nag xëy na ji tànkam yaatu na ci toolu xam-xam wala yoonu xam-xam, ndax yàgg na noo digg aw turam lool. Biñ dégloo itam waxtaan wi fi nga xam si moom mooy delluwaay bi, mel na ni askanam bàyyi na askanam xel lool, te loolu dëgg la, mooy du am lu ëpp askanam, mooy du am kon lu ëpp askanam, wala boog kon du jombul bu jotee ci vidéo bi itam dana génn wax ni am na lu ëpp askanam, ndax askan wa day askanu ragal Yàlla ak maandu ak liggéey ak xam-xam ak dimbale ak yu mel noonu. Nga xam ni léeg-léeg Maam Maharam ñu koy dàkkantelee, léeg-léeg ñu dàkkanteele ko àddinaanu waa Sénégal, àddinaan maam yeneen boobu ni mu mel, ndax li tax mooy meññeefam barkeel gi mu barkeel, Yàlla nu Yàlla dolli leen a sàmm ñoom ñëpp. Léegi nag Sëñ Xaadim, ci sa biir waxtaan woowu dangaa wax fi nga jaar ci wàllu njàng yëpp ba àgg di def sa thèse doctorat di soutenir. Nga wax ni danga koo def ci Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Loolu nag man samay nattukaay rek, réflexion bi ma ci am bu donga mooy wax nga ni dafa jamonoonteeg Maam Maharam te daanaka ñoo xaw a niroo nu ñu def, maanaam daanaka ñoo bokk mbir. Loola damaa bëgg ñu indiwaatal ma histoire ba xam histoire dafa juumam déet, ndax Maam Maharam ci li ma histoire wax mooy loxoom taqul deret, masta rey. Te Muhammad Ibnu Abdul Wahab nga xam ne moo sos li ñu naan wahabiya, ñu ko xam bokk ci sax rakki boppam yoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, bind na ci moom téere, téere yu ñu def ay tanaaqudaat ci mbiram lu bari la lool. Ba tey wahabiya siiw na ñu koy wax, dafa bàyyi ko ci gis-gis bu radical bu mu amee woon. Te léeg-léeg yéen moom ngeen di tuddee Muhyiddin wala Salaahuddin wala Taajuddin, te loxo yi dafa taq rëpp ak deret, dafa rey ay jullit ci gis-gisu boppam dong, te sunu borom moo bind nit ñi wuutale leen, waaye moom nanguwul la seetaan ak wuute. Bi mu demee ba am kàttan ànd ak Mohammed Ben Saoud, la ñu def def nañ ko ci màbb ay sha'air la, màbb ay xoromaatillah, def la ñu mën a def lépp, duma bu baax sax. Am na ñoo xam ni yóbbaale nañ seen yaram ay cicatrices ak ay tërgën, te Mohammed Ibn Abdul Wahab moo ko def. Bàyyi na tey kuy saaga sëriñ si, di saaga ñi Yàlla defal tedd nga, te fa lañ ko jële. Ku mel noonu sëtub Mama Haram boo xam ne Mama Haram liggéey ci islaaha saatal bayni, te ba muy jaale Mamad Malamine Sarr ba jóge Fuuta ñëw, gis nan la mu yéwénal lu gudd la, te bëgg jàmmam ak xam jamonoom, xam àddina, doon doomi jamonoom, liñ naan Ibnu waxtihi, taxoon na mu laabiire woon sëriñ sa ni leen bu dee àddina rek, bu dee alaaxira rek a leen tax a jóg day ak yéwénal, du ngeen xeex, ndax xeex dafa mel na xëccoo suuf la wala xëccoo daraja wala yooyu. Ginnaaw yéen yéen a ngi ci li ngeen mën a jaamoo Yàlla, kenn doxul seen diggante ak moom, ndax loolu moom jaroon na jihaad.
Kon yi ci des dafa mel ne seen yoon mën na cee bañ a nekk. Ba ko sëriñ sa déggalul itam taalab xare ba kan doon dajee rey ñam ca rey, jàpp ñam ca jàpp. Ba mu ko yëgee itam bind na ay baraawatu yu bare bare bare, jaale, def tanziya fu bari itam mu taxaw fa jaale, waaye dellusiwaat na ba ñan jàpp moom Maam Maharam mu fexe ban tijji leen. Loolu nag waa Arabie Saoudi waroon nañ koo xam, xam ni maami Sëñ Xaadim Mbàkke Ifan mi def na lu mel noonu ci teesu Sëñ Xaadim lañ ko xamee. Ginnaaw thèse yi moom day wër ci université yi, defoon thèse ci Maam Maharam mu ëppaloon njariñ waa Sénégal, mooy ëppal njariñ ahlu Mbàkke gi, mooy ëppal njariñ itam ñi leen yaakaar, ci lu dul ñu koy def ci Muhammad Ibnu Abdul Wahab nga xam ni defalu la dara ci samay nattukaay man. Te bu dee am na wet gu mu baax la itam Muhammad Ibnu Abdul Wahab, xam nga dama ko dul mën a xam 100%, waaye li ma gëstu ci moom neexul, ndax rey bakkan moo diis, àtte bakkan neenal deretam rey ko dafa diis lool sax. Daawa bii nga xam ne itam moom la indi bu xañ lislaam jàmm la, ndax bu radical la, bu mën a yëgloo nit ki boppam la. Koo gis ñaare mu wiice, boo ko seetee nit ku rëy la, rëy a tax. Ñaare ñi ëpp ci ñi ko wuy si ñëpp ñu rëy lañu, te ñaare nit bu rëyee rek dangay gis mu génn aw askanam. Am na ci ñoo xam ne nit ñi yilif leen neexu leen, te képp koo xam si da ngay bañ ko la yilif, soo yilifee itam du rafet. Kon loola man ci samay nattukaay wax ji ñaar yooyu rek laa ciy jël, mooy thèse ci Muhammad Ibnu Abdul Wahab pour lan, te comme dafa maase ak Maam Maharam, Maam Maharam di meññeef moo xam ni Yàlla xam na ni kenn du ko tëkkaleeg Muhammad Ibnu Abdul Wahab ci genn fànn nag, ci genn fànn. Léegi nag dem ba àgg foofu nag di taggal nit ñi Muhammad Ibnu Abdul Wahab, mel ne dalaa judduloo yooyu, dalaa yar wala dalaa defal loo mënta am, di bind ci moom thèse. Loola man ci samay nattukaay du noona ci na ma ci sama nattukaay donga. La ca des nag mooy addiya ji nga xam ne Mbàkke yu fay jox na ko Cheikh Ahmadou Mountakha. Mu mel ne ku xamul woon Mbàkke yu fay dara sax te déglu li nga wax rek day mel ne Mbàkke yu dañ ko maanaam kun war a càmbar la ak loolu. État réew mi ñu nekk nag état fi ne bu dee jàpp na ni Mbàkke yu fay dafa am lu mu wërta am wala dafa yor lu mu wërta yor, nañ ko topp. Am na ay cours yi topp loolu, waaye jullit bi nag moom dañ koo teree topp njort. Inna ba'da zanni ismun, suu zann bàkkaar la, ayib la, xusnu zanni moo rafet, moom la ñu digal ab mutasawif, moom lañ digal nit ku baax, moom lañ digal ab jullit. Te itam reju li ñuy tuddee tajsis wala tajassasu, inna ba'da zanni ismun wala tajassasu wala tajassasu. Kon waskur mahasina ma fihim ida zukiru wala taxib ahadan minhum bi ma fiika, ndax mas ngaa jaar ci tuuma, nee nga yuñ la tuumaal, wax nga ni nam mettee woon ba yàgg nga wax ni mu oyofeek yépp ak na mujje. Mbàkke yuy jël alalam joxe ci yoonu Yàlla, te ba mu ko waxee itam kenn génnul ni ko fay ma sama xaalis, kenn génnul ni ko maa ngi lay traîner ci yoon wala justice tëj nañ say compte wala dara. Dafa mel ne jox gi jox Sëñ Tuubaa dafa am ñu muy déranger, te bu joueur yi taxawee di def li ñuy def, joueur yi nga xam ne dañuy wéq bal fu bal am nañu alal di ko mayante. Tubaab bi sax da ci gis ñoo xam ne dañuy jël alal di ko may seenub xaj wala yooyu, waaye loolu kenn du ci coow. Réew mi milliards yi fu mu mën di dugg doo coow, waaye buñ ko dugalee kër Sëñ Tuubaa def ko ci yoonu Yàlla, jumaa ji nga xam ne moomeelu jullit yépp la, nit yëkkati addiya yu toll noonu joxe ko, dañuy mën a seere ci kaw li na xam ci ni kooku bakkan jàpp. Ndax leer na ma ne kon ni ma ko déggee ni yow soo ko amoon doo ko joxe, xalaatoo ko sax. Est-ce que sax mas nga cee joxe ci addiya lu jëm ci jumaa ji wala yooyu? Loolu tamit ndax mas nga koo def? Ndax jumaa ji moom njabootu Maam Maharam ñoo ko taxawal, taxawalal ko lislaam. Tuubaa la fay ab liggéey noonu nga wax, muy dareexa boo xam ne muy dareex, muy ëtt boo xam ne yow yaa ngi ci biir këmbam, mooy ëmb na la ëmb gu rafet, ëmb la sa moomeel. Kon buñ fa yëkkatee lu toll noonu jëme ko fa te Yàlla rek tax, war ngaa mën a rafet njort te rafetlu ko bu baax. Waaw, bu loolu lépp jàllee daal xam naa murid gi moom ku mu neex rek wax, waaye ñiy déglu moom nga xam ne ñooy taalibe yi, ñoom du ñàkk nag ñuy xool ñoom ñi ñuy déglu. Fi mu ne kàddu goo xam ne dañ koo yëkkatiloo sëñ Bas, wala kàddu goo xam ne même pinc moom nga nekk sax am na fa ñoo xam ne si tey bu ñu yëkkati woon kàddu googa kàddu dañ koy jàpp bu baax, Waaye nag nit ki képp koo xam ne ku feddi géew nga, maanaam yow soo yëkkatee kàddu itam maanaam kenn du la ko tere, ndax kàddu moom ku ne mën ngaa exprimer la neex, waaye du kàddu gu ñu war a jàpp. Yaakaaruma ne benn murid dana war a def istidlaal di tegtaloo ci ay kàddu yoo xam ni maanaam bu dee nan ko jubloo wax itam waxee woon ko noonu, moom diingat daal la. Mën naa am nag ñu jubloo woon ko waxee nii far mu demee ne loolu nag dinay faral di dal nit, mooy muy wax nii la muy wax nii ñu cay déggee nee. Waaye loolu tamit ku koy def tam muy bari di tegaloo, mën ngaa seetaat sa bopp bu baax, ndax yow bu loolu weesoo am na ay jamono yoo xam si sax lu mel noonu laa doon wax naan tasawuf ji dugg Sénégal, islam ji dugg Sénégal àndu woon ak tasawuf, te fekk islam biñ koy wàcce ci yonent bi tasawuf la àndal. Maanaam ndekete mu tasawuf mag bi mooy yonent bi. Yonent bi fi mu ne du woon ab wahabiya, du salafiya. Yonent bi du woon wahabiya, du woon salafiya. Yonent bi mu tasawif la. Kon ku naan islam bi muy dugg fii, islam mës am fenn fu mu dugg te àndut ak tasawuf. Dafa am kay ñoo xam ne ñoo bëgg a génne tasawuf ci biir l'islam ba bind ci ay téere, man suuxal ay xadis, effacé ay xadis, mboolem luy tabaruk di tabjiil di taazim ñu dindi ko ci seeni biir, dindi ko ci hadis yi, ba noppi nag di véhiculer boobu xibaar di wax ni maanaam te fekk sunna mooy tasawuf, mais ahlu sunna mooy tasawuf, mooy mutasawwifuuna yi, ndax ñoom ñoo xas ba të bakkan. Am na ci ñu baree bare ñoo xam ne seen biir wax ji bakkan da ciy feeñ lool, bakkan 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 ak rëbb yi nu àddina woo xam ne te àddina moom ku ko bëgg rek dana la jaamloo, dana la sonal. Bëgg àddina yaakaar ni kenn mënu la, kenn rawu la, kenn gënu la, ndax yow yaa def li, yaa def li, lu mel noonu rek moo daloon Iblis. Araaytaka haza allazi karramta alayya la doon wax suñu borom. Kon daal man loolu laa doon jàngat yi mënoon naa ëpp loolu sax, waaye loolu daal jàngat naa ko ci moom. Thèse boo xam si dañ koy bind ci koo xam si loxo yi dafa taq rip ak deret, te ñu doon rey jullit la. Bu dee fikraam wala gis-gisinam moo nekk ci yow, yow doo mën a bokk ak Sëñ Tuubaa fu ngeen jëm mukk. Sëñ Tuubaa moom yat li taqtu yaddi taquttu wa lisaani tatlu wa laysa yanxu li jihaati xitlu, moom du rey moom. Sëñ Tuubaa loxo bi taqul deret, Maam Maharam loxoom taqul deret. Waaye ku mën a bind ci thèse di wane nit ku def loolu, te ci biir thèse ba yeddoo ko, ñaawlu woo la mu def, mooy xanaa rafetlu la mu def di ko wan waa àddina, te ginnaaw loola yaa ngi bàyyi sa maam joo xam ne moom la defal muasara, moom la dundandoo woon, sa maam jooju def mboolem lu rafet, tasaare diine nii mu ko tasaare, yaatal ko ba ñëpp jot ci, ak njabootam nekk fi ba léegi di sàmm lislaam, nangu cee def liñ ciy def. Ay milliards a ngi nii ñu def ci université bi, kuy yëngu ci xam-xam nga xam ne doon nga mën a génn kon rafetlu ko xëy na wala nangam wala nangam, ak yeneen yu rafet yi fi xew yëpp yi nga xam ne moo fi jaar ci rafet yëpp, ak na ca murit ga taxawee. Waaye tey 2 milliards yu ñu fa yóbbu rek kii mel na ay problème personnel la ñuy lijjanti waale ci kii yooyu, daanaka du am solo. Ni ko waxee rek, état moom mu ngi fi ngir di topp kun jàpp ni te borom nopp yu gudd la moom état, borom bët yu xóot la, day gis di dégg. Su dee jàpp na ni dafa am ku am lu moo taam na dem topp ko, waaye nag di ko njort rek ay maxaa ilaat loolu kenn du ci dóor sa doom. Waaw, ndax li ñu wax ci moom lépp ba ci li nga sukkandiku, am na sama njaboot bu dëkk Wakaam, yooyu ay maxaa ilaat rek la, ay njort la, loolu ay maxaa ilaat la. Tey loolu mënoo cee àtte, bu doon xaadi nga tey loolu du wér ngir nga mën ko àtte. Wërsëg nag du kiimaan, suñu borom mën naa may nit lu ne. Inna Qaaruna kaana min qawmi Muusa fa baqa alayhi wa aataynaahu min alkunuzi ma inna mafatihu la tanuu bil usba uli quwwa. Qaaruna moom suñu borom mayoon na ko lu ëpp lim may mbàkk yi ak ñeneen ñu dul ñoom. Ba tey ñi gëmul Yàlla sax Yàlla den koy jox. Am na ñoo xam ci teraanga àddina ji seen loxo sax nit ñi lay yéem, waaye ñoom yéemu leen. Kon amul lu ko diine. Ñi nga xam si dañ naan ay romb na fii nangam, ay romb na fii nangam, diine du am xel, àddina itam du xel kepp. Ndax su doon loolu, ku tabax kër ku ne nga ne ko bul tabax kër ndax am na ko añul, ku jënd oto nga ne ko bul jënd oto ndax am na ko reerul. Déedéet, kenn ku ne li Yàlla teg si yow ci kii dee ci jëf lu Yàlla gërëm. Ay naan nii gën ak nii gën nag, loolu kenn ku ne sa expression la rek, kenn ku ne yaay seet nii la gënal. Waaye yow mi nga xam si yaa ngi naan nii gën nii gën, bis bu nekk nga def ci sa bopp loo xam ne defoon ko fee gën. Doomu aadama moom Yàlla da ko bàyyee xelum boppam. Bu dee Sëñ Muntaxaa itam maa ngi lay seereel te.
Loolu billaahi wallaahi tallaahi, ngor googu ngay joxoñ ci Sëriñ Abdul Ahad képp a nekk ci moom. Sëriñ Tuubaa ku doyul sunu borom, doyoo yonent bi, doyoo ko, doo ko jiiteel daraam, doo dugg ci maxtiiral yi. Loolu nguum lu jege-jege sax mën na laa génne génne woo xam ne saa boo waxee feeñ ñi moom moo la goggil boppam. Li ma ta sant Yàlla nag mooy maanaam fu nit jóge du am vide, maanaam fu nit féete ci askan wi itam bu dee dafa bàyyi wetam dana am ñu ko téel téelin wu rafet woo xam ne foofa du doon faraaxa, du doon vide. Waaw, waaye Sëriñ Muntaxa yaakaar naa ni moo lay gën a xam murit gi, maanaam moo la gën a xam murit gi, li mu war a nangul Sëriñ Tuubaa ak li mu ko war a nangul moo la koy gën a xam, moo la gën a connecté wu maanaam. Te yaakaar naa bu dee xam itam àddina moo la koy gën a def bu baax, ndax koo xam si murit gi yépp ngi ci sa loxo, ay xulafaa nekk ci sa loxo, nit ñi jaayanteeg yow, nga yilif dëkk bu toll ne Tuubaa, yilif li aju ci moom lépp, kooka dana xaw a tuuti rek koo xam ni dese naa xam na loola toll di ko jéem a wax naan ko defel nii wala ku la jox xooleel nii wala lii.